Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey siifur Gaston Production. Mbokk yi, comme ni ñu ko doon defee rek, tuuru ñàkk jariñu moo ñëwaat ginnaaw ayu bis yi la ñu passé. Ngeen gis ñenn ci kalaaf bi jël nañ leen ci poule A bi ak ci poule B bi. Tey nag kii ñu toogal mooy ñàkk jariñu, macha Allah, muy champion nekk fële ca Caaroy mbooloo, nekk champion boo xamante bi nii pour venir lu nekk si làmb, moo xam stadium Iba Mar Diop wala Demba Diop wala làmb banlieue wala arène nationale. Macha Allah, muy révélation boo xamante bi nii ba mu koy jël ci xale yi kenn jëlu ko ko woon. Léegi nag mu duggaat ci kalaaf ginnaaw bi mu génne woon TFP, bokk ko ak Poutiña Tmax ak ki nga xamante bi nii mooy bébé guy gi. Ñàkk jariñu, ma am mbégte rek ak contentement bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, ñu jublu si liggéey bi.
Waaw, ginnaaw ñu sant Yàlla rek, julli ci yeneen aussi, di sant suñu ñaari waaj aussi, di leen ñaanal fañ nekk, Yàlla xaral àjjana ak képp ku ñu fa fekk ak képp ku leen fa waaj a fekk. Waaw, di sant waa Caare gi yëpp nag, ak lu Caare gi yëpp, bàyyuma kenn, di leen ñaanal jàmm, di wax képp fa am combat Yàlla na la Yàlla may ndam. Di sant nag sama coach su Arouna Bangoura, Aline Fall, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm fa mu nekk. Youssou Diop tamit du ma ko fàtte. Waaw, ak mbër yi nga xam ni ñoo nekk gox ba yëpp, ñu jug nag di ànd ak man fu ne ci entraînement ci yëpp. Di sant sama coach su Ibba ak Mor, di sant daal waa Caare gi yëpp daal. Di sant staffu ñàkk jariñu, muy mafia CFA bi, mafia xeer gi aussi, xam nga. Waaw, suukar si bàyyi ma kenn, poste Caare bàyyi ma kenn tamit.
Macha Allah. Nga am combat muy kalaaf, nga am 1000 chance pour bëre quatre combats ci kaw boo demee final. Nga am 1000 chance pour aussi tamit remplir sa contrat, bëre trois combats. Yaakaar naa ne ku am 9 points da ngay dem final, ku am 6 points yaakaar naa ne yaay jël deuxième. Ñàkk jariñu, bokkoon nga ci TFP, génn ci ak deuxième position, tey bokkaat nga ci kalaaf. Yaakaar naa ne initiative bi lan la ak lan ngay waajal?
Waaw, li may waajal mooy tey dafa am ci lu ma jóge. Tey nombre combat yi ma am, tey mënu ma fexe ba yéeg, ndax lan?
Waaw.
Chaque fois day am benn dina bu ma toll, ndax lan? Dama daan bëri ay saison 4 combats, 3 combats, 2 combats. Daan compétir nag, lu bëri ma ko doon ci gon gagné. Daaw moo bëree ma toog ne man lii sama arrangement mooy 3 combats wala 4. Fa Yàlla def kalaaf bi ñëw. Kon pare naa lii bu yàgg, wax dëgg Yàlla fekk na ma waaj bu baax a baax. Te wax dëgg Yàlla li may wax chaque jour rek, dugguma si pour match nul, dugguma si pour 6 points, dugguma si tamit pour 12 points, dama si pour 9 points, dama si dugg pour 12 points. Te ci loolu laa liggéey, gëm-gëm boobu laa am, te bu soobee Yàlla si kàttan ci borom 12 points laa si génnee.
Ok, kalaaf lan lay def ci mbër?
Waaw, kalaaf dina la dimbal ci yu bëri. Parce que tax dina la dimbal ci yu bëri mooy di nga compétir aussi, di nga mën a taxaw ci benn finance boo xam ci su la Yàlla dimbali ba nga génn ci loolu. Loolu beneen affaire la, dina la yëkkati yëkkati boo xam ci am na kenn kase yoo xam sax wala yenn adversaire yoo xam da nga leen romb bu carrément. Man loolu tax ma dugg si quoi, dama bëgg a jëlaat sama place, comme que ay xale laa jëloon, am fu ma tolloon. Kon nag dama war a jëlaat ci biir xale yi, bokk ak ñoom, wal leen ba léegi xale laa ne ñoom dama leen njëkk a bëre.
Ok, xale yi nga ko bokkal, comme ni nga ko waxee rek, ñoom ñëpp seen rêve mooy bëre ak ñàkk jariñu. Sas boobu est-ce que méttiwul ci ñàkk? Ku nekk yow la bëgg a bëreel, moo ko boole ci kalaaf bi.
Waaw, métti na ci ñi koy gis di ko xalaat di ko xool, waaye man méttiwul ci man parce que yàgg naa ci dugg, xam nga ku daan dugg ci tournoi ci benn mise boo xam ci mun wax 1 million wala 500 wala 300 000, nga bëri lu toll ay 10 personnes wala 5 personnes wala 7 personnes di ko jël. Tey bu ñu la dugalee ci lii, lii du la jaaxal. Waaye nag ñi muy jaaxal mooy sénégalais dafa gaaw a fàtte.
Waaw.
Dafa gaaw a fàtte nit ki li mu def, waaye lii awma ci problème. Te buñ ci eggee ñëpp nañ xam ne awma ci problème.
Ok.
Te nee naa lëmbe mooy ñëw, lu may lëmbe la, nañ bàyyi xel baat.
Da ngay lëmbe.
Damay lëmbe de mu rànd.
Ok, ki nga ko bokkal wala ñi nga ko bokkal sax laa wax, am nañu sens su toog cee kenn, muy ki nga xamante bi ni mooy bébé guy gi. Ñeneen ñi suba incha Allah lan leen di dalal. Nee na bëreeg te parce que dama ne ko ñàkk jariñu moom gaaw na te yéen ñëpp reef la pour bëree ñoom, ñu ne ñooñ laa dàq bëreel.
Waaw, moom xam nga moom loolu mooy gis-gisam. Waaye li ma wax saa su ne rek, defe naa këram moom du ma fa gan. Te këram mooy gox baak dëkk baak écurie ba, du ma fa gan.
Ah, jëw na la fii de.
Waaw.
Nee na magam moo koy jox kele bi de, magam Pambaay.
Waaw, mun na ne Pambaay suma waay la, suma xarit la, maa ngi koy nuyu à passage. Dañ koy dund te loolu du musa tax ñu leen, parce que man li may wax rek dama teel a bëre. Maîtriser naa loolu. Waaye bu mu nax boppam. Bokkuñu.
Bokkuñu.
Te bis buñ ci eggee ñu xam ne maa ngi moom bokkuñu. Billaahi moo daan te bokkuñu.
Lan mooy seen différence, lu leen wutale?
Bëri na. Ku am sañ-sañ la, ku mën a jàpp la, kuy taxaw physiquement la, waaye bokkuñu.
Bokku ngeen.
Bokkuñu, bokkuñu.
Tey benn par benn la ñuy ñëw ci gars yi. Tey bébé guy gi, Nan la ko ñàkk jariñuy préparé ak ban erreur la am, ban faille la am ak ban possibilité la am?
Waaw, loolu su ma ko waxee da koy préparé te dama ko see bëgg a nax, wax dëgg Yàlla, pour daan.
Da nga ko cee Da nga ko cee bëgg a lëmbe.
Waaw, dama ko see bëgg a nax de. Waaw, loolu moom dama koy garder pour man, waaye moom ni ñu toogee fi sànq rek xam naa kii nan laa mun a defal nii, parce que maa ko ëpp expérience ci loolu.
Bi nga ko fekkee fi.
Fii rek, parce que loolu
Wax naa ko expérience, mu ne yooyu du ci dara de, yéen ñëpp ay morom ngeen sax la ma wax.
Expérience fait la différence.
Waaw, loolu de la tubaab bi wax.
Waaw, dafa am loo xam ne xel moo koy mottali. Doole am na loo am ci la, parce que mooy tax nga am résisté boobu, mooy tax nga war a, waaye xel moo naan doole dama def lii. Bu doole nekkee fi mu war a nekk, xel moo naan ko dama def lii.
Am na loo xam ne xel moo koy mottali.
Waaw, doole buy dem xel a koy yónni ci yu bëri nag, parce que ñaari choses yooyu moom boo dee moo wax dama lay toyal ni rek nit ki moom saa boo xeebee xel gi nekk ci nit ki, yaa ngi ci erreur, parce que fu muy ñëwee mënoo ko xam, parce que li nekk ci biir lu nëbbu la.
Ok.
Moo tax ma la lëmbe.
Waaw. Lëmbe sa diggante Petit Niang, dégg ngeen keroog tamit face to face ba la mu la wax. Nee na bi ñu déggee ne yaa ngi ci tournoi bi dafa sawar, parce que daf la yàgg a wër te xamante ngeen.
Bu baax, sorewuñu.
Waaw,
Waaye damay nuyu à waa buun à passage, parce que tey su ma fa limee kenn rek mun na demee neneen te warul demee noonu. Damay lim ñoom ñëpp, ne leen maa ngi kontaan ci ñoom, nañ ci jàpp bu baax a baax. Beneen mooy
Waa buun moom mën nañu caa jàpp, Petit Niang la ñuy jàppale nag.
Gore dafa baax, dafa am la am kóllëre la, te kóllëre mën na jur lu ne. Beneen mooy wax na dëgg, 5 ans wala 6 ans mi ma topp.
Waaw. Waaw.
Moom li ñu lii dafa bëri. Te pourtant day si ay groupe di waxtaan, day di waxtaan. Waaye loolu damay neex man ku musa laaj topp ma daan naa la.
Ku la ma sa bëgg ba tàkkusaan nga yëg si.
Yàlla xam na ni bukki timis laa de, ku ma dàq sa gétt bu neew te li mu gën a bëgg.
Waaw.
Man dama koo bëgg te dama koo mën, dama koo maîtriser.
Muy lan?
Ci lépp. Bàyyi ma jeej, dama lay mosal rek pour code ñu xam ni.
Lim gën a bëgg ci géew wala lim gën a bëgg ci làmb?
Lim gën a bëgg ci géew.
Waaw.
Man dam faa toog.
Di ko xaar. Sa diggante ak Tmax tamit dégg nga yóbbante bi ba muy bëreeg naan di faal nangam nangam, booy bu ndaw ba nga dóoroon moom la woon préparateur musique bu naan di faal la woon ca digg géew ba.
Waaw, foofu da koo dagg, dóoruma ko sax, waaye dama daan naan di faal magam.
Waaw.
Di dem di ko ndax mu jaayanteeg man. Sa nee na sama benn booy moom moo saaga Alioune Sarr, yóbbu ñu yóbbu ko nee na kaso, man maa tax mu dugg kas ci loolu.
Mu dem.
En googu la ma jencal, loolu damay neex ci moom parce que xam naa ne bërekat la. Bu ma yërëm.
Bu mu la yërëm moom Tmax.
Waaw.
Ñàkk jariñu, sa objectif ci TFP ci kalaaf bi lan la?
Jël 12 points fi sama morom di lekk xaalis ma lekk, fi ñu toll ma toll fa, parce que nombre combat yi rus naa ko wax mu daan.
Waaw.
Waaye dafay am yoo xam ne jamono 24 combats.
Yaa ngi ci 20 lan? Laa ilaha illallah.
Alioune Seye rek laa ci amal combat boobu dafa avorté te ñëpp gis nañ ñu mu demee.
Waaw, combat bu yeggu.
Kon man tey fii sama place ba tey may nekk ci booy di may chance, ba tey lekkuma xaalis la am, ba tey ñu yaakaar ci man, te koñ ba ma nekk monument laa fa. Tey secteur ba ma nekk ñëpp ma xam. Tey du ma jaar fenn ñun ma kiiru ñax, waaye nag li des mooy koom-koom bi ñëw ñu yóbbu ma ci mbër yi mag yi. Vision boobu laa am.
Lan moo la koy may?
Liggéey sérieux. Moo daan benn affaire dafa nekk ci man, ñëpp ma xamee. Maa xam moo daan te làmb dama xañ lu bëri ci bànneex. Fii moom fi ñëw gisee réer gi ma réer, man xaw ma fenn fu dul caaro, xam nga appartement, xam nga xaw ma ci yooyu dara.
Walaay ndeysaan.
Man lépp lu làmb sport laaj dama koo def.
Yokk ko ci caméra bi. Lépp lu làmb di laaj.
Dama koo def. Kon làmb dama war a fay. Man dama ko guddil bëccëgal ko, dama ko raamal sukkar mu sukkar tarbiyu ko nag bu baax su may mag ba léegi. Parce que écurie Thiaroye mbooloo bi ma lay wax ni maa ngi fa nekk depuis 2005. Calculé mu daan 2005 ba 2024.
Waaw.
19 ans. Ma nekk ko ci écurie. Nekk benn xale ñu may tàggat, lañ ma sant yëpp ma koy def. Kon man tey booy topp sama ginnaaw dama leen gën a war a xaajul yoon. Dama war a gën a mën a dalal seen xelu famille, parce que bu ñu nee kii kat mu ngi def di ñuy sawar seen doom di leen bàyyi ñuy nekk ci loolu. Te aussi man société laa quoi.
Ok, am na solo. Modou Lo ak Siteu moom lañ dëgmal, nan nga gisee boobu combat?
Waaw, combat bu neex la. Combat bu war a dundalaal làmb la. Waaye man caaro yi jàmm gën Sicap Mbao Tëli Maam Jaara buun fa laa dëkk. Yàlla na Yàlla suturaal Siteu may ko ndam.
Ah, am na combat nag.
Waaw, combat du tuuti. Combat du tuuti, combat bu rëy la am, parce que Modou Lo li gars yi di wax sax booy wax ci moom dañuy yaakaar na nga ko faral, waaye qualité am la. Waaye ñun duñ wax ci moom lu dul comme que may nañu chance. Te ñun banlieue bi suñ côté bee dañoo manqué woon joyeux anniversaire. Maa ngi ñaan képp ku nekk secteur boobu ak foo mënti doon ak foo mënti nekk, nañu gunge Siteu ci côté bi yëpp, ñaanal ko ndam.
Ok, nan la gars yi war a taxawoo Siteu comme seen secteur boobu, comme li nga wax doo wàlli bañee caaro yi nga am jàmm gën ak lamsaar la ko wër, ban taxawaay ngeen war a am ci Siteu pour pousser ko vers la victoire?
Muy jëmmal ko, muy mu bañ a am benn manquement ci ñii Modou Lo di àndal, parce que Modou Lo tey boo gisee mu ex fii, collectif ni ñu àndee bëggante yéenante te bàyyiwuñ dara mu seen xool làmb bi mu commencé ba léegi da ngay dégg lii dégg lee, waaye ba tey leeragul te mosoo dégg ñu xebat Modou Lo ci benn yoon.
Waaw.
Kon ñun nañ tënkaat Siteu, yiir ko, Aar ko, gunge ko, dolli ko, mu gis ñu xam ni mbooloo bi nii la, waaye ñii tamit ànd nañu ñoom, ñàkk nañu ñoom ci dalante nañu. Expérience ku nekk ak expérience fu muy jugee, bu mu baat di kenn, waaye ne déglu yëpp, waaye li ko ci aaraat nga xam ni lii la.
Macha Allah.
Yàlla may ko ndam.
Macha Allah, am na solo. Ma bàyyi la nga tàggoo mbekk internetu Gaston Production.
Waaw, li may tàggatoo waate rek mooy di santaat waa Gaston Production bu baax a baax, parce que waroon naa ko jiital. Parce que li yombul, Yàlla defal leen jàmm. Aussi di sant sama entraîneur Ron Bangoura. Gis nga tey maa ngi moo ànd kilifa gu toll ni nga yëkkatu. Man nag Yàlla dama dimbali ba xam ne ñi may entraîné, ñi may nekkal ñëpp, fu ma leen ni acca day dem. Ci côté bépp fépp. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm ci loolu ak xale yi nga xam ci maanaam ci loxoom lañ tegu. Mu war leen tàggat muy écrit caare mbooloo gi yëpp. Di wax Aline Fall, kontaan naa si moom, di ko ñaanal jàmm, moom sama grand la. Boo xam ne bàyyi ma seetaanum benn yoon. Waa Les Pro mu ñoom Babacar Sarr. Poste caare yi buy dëxa xaaniris amaat ñi fa nekk ñëpp. Samba Ndiaye, ziar naa leen, di leen wax nag nañ ci jàppaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Jaaju mi nekk Mass Thiaré, waa Mass Thiaré gépp, Jean du ma ko fàtte. Ak sama fan club du ma leen fàttewaat, muy waa mafia CFA, du ma ko xëcc ñoom Lamp Fall ak gars yi foofu. Su nekkee mafia suukar si, ma xëcc ko ñoom Alikura ak ñoom Biram ak ñooñu. Su nekkee nag mafia xeer gi, ma yóbbu ko si ñoom Modou Alaaji ak sama tip topoor yi muy Racine, Ibou Thiam, Ibou Guèye, Fallou, Alu, bàyyuma kenn, ñoom ñëpp sant naa gërëm ak waa Kees Tingéej. Pour sama mag bi nekk pour muy Rama famille boobu, maa ngi leen sant di gërëm. Waa Touba Bambey Séeréel, Bambey Taax. Waaw, sant naa waa Touba geek waa Casamance ak waa Caaro ak lu Caaro gépp gépp gépp, maa ngi leen sant di leen gërëm.
Jërëjëf. Macha Allah.
ASC yi ma tënk nag, maa ngi leen sant bu baax a baax, surtout waa Stade Thiaroye 44 bi. Maa ngi leen ñaanal, maa ngi seen ginnaaw, parce que ku nekk amul lu dul goxam, ku nekk amul lu dul dëkkam.
Jërëjëf.
Di sant ASC yi nekk foofu yëpp yëpp yëpp, surtout tëstoo jàmm réew teen bi, bàyyi ma Ramdaan, bàyyi ma kenn, di leen sant di leen gërëm.
Macha Allah. Mbokk yi, mi ngi noonu, ñàkk jariñu lan dalaloon tey, am mbégte ak contentement ci jataay bi nga xam ne moom lañ amaloon ak moom. Mbokk yi, di leen jox jig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.